C'est bon, dérangé Ñu dem 4 3 2.
Feeñoo yow. Sama.
Dugg leen foofu seet.
Yaay Fall Mbossé la ñu fekkaat tey fii ci Touba, kër Adja Ngoy Fall, Serigne Askia Touré. Maa ngi lay nuyu, namm naa la, borom safar gu rëy gi.
Raw naa leen tubaarkàlla, samay doomi bopp, samay xarit yi nga xam ne tubaarkàlla lu baax rek ngeen dox, lu baax rek ngeen wax, macha Allah. Waaw kay, maa ngi nii sant Yàlla bu baax, du julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yow doom mu rocc càndarma jooj may ma.
Ay waay, wi loolu.
Tubaarkàlla, yàlla yàlla dolli jàmm.
May ko tàndarma, may ko tàndarma, tàndarma.
Muntaxa yàlla na fi yàgg téer, may ma tàndarma ji. Di ñaan sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg téer, Mbàkke Balla Isa, yàlla yàlla dolli jàmm. Ñaanal sama yaay, yàlla na Yàlla guddal fanam, wérali cëram ci barke Seydina Muhammad, yàlla yàlla yërëm woy dawle yëpp, macha Allah.
Mais Mbossé nag, bu ñu wax taaru Yaay Fall, yow da ngay incarné taaru Yaay Fall.
Waaw, moom laa du incarné, dama koo doon. Dama bëgg Sëriñ Bamba ba mu jeex, bëgg Maam Cheikh Ibra Fall ba mu jeex, ma doon ko. Loolu kan moom ci mën a génn fi mu toll ni.
Mais li nga def nii dafa mel ni da ngay critiquer sa nawle artistes yi nekk ci showbiz bi, ne leen affaire bi nii la.
Nii la.
Avant ndigalu sëriñ bi, yow xam nga tegoo xef.
Déedéet.
Make up.
Déedéet.
Defoo dara lu sëriñ bi aay.
Dara.
Mais gis nañu ay célébrité yoo xam ne sëriñ bi dafa aay, ñoom ñu def ko.
Waaw, mais ñooñu ñoom nañu xool, taxaw seetu, xoolaat seen bopp. Mais man bàjjan, lii ma doon lii dama ko doon, incha Allah. Xaw ma Dakar de, mais Touba gii sil du ma topp, xef du ma topp, weer du ma topp. Am naa ci droit.
Ñoom sax am na si ñoo xam ne nee nañ duñ génn seen dal yi, parce que buñ génnee ndigal li dañ koo def ñoom.
Xanaa déggoo ma, man fu ma dal ak fu ma dalut laa ci bokk yemale, ruq ak bitim néeg laa ci yemale. Sëñ Muntaxa, borom jàmm ak jamono, borom mbég mi, dëgg-dëgg Sëriñ Bamba, bëgguma lii. Ku dugg ci ruq, ku dugg ci néeg, ku dugg ci palanteer ceeb, boo duggee ci ruq lal génn lalle, loo wute kalal ak kalali, pourtant dañ koy lal. Man maa lalul, maa lalil, maa posul, maa defu dara, maa def nii.
Boo gisee ay artistes yu mag, ay artistes yu mag yu nekk ci métier bi di teggi ay ndigalu kilifa ba pare ñëw Touba teggi ndigal loolu noonu, yow mi nekk ci milieu bi, est-ce que du la métti?
Du ma metti, parce que kenn ku ci nekk nag na nga mel, kenn ku ci nekk ak la nga li nga santé ba def ko, kenn ku ci ne la nga yëg ba def ko. Waa man li ma yëg, li ma wane ci sama xol bi, moom laay wane ci sama kanam. Sëriñ Bamba rek képp donc keneen bokkul. Bàyyil, bàyyi naa, bu def, def naa. Su ma duggee Dakar nag, su ma neexee bu tubarkàlla, mais réew mi it réewum jàmbur mii, buntu këru jàmbur gii, këru jàmbur gii, néegub jàmbur bii, bëgguma lii. Bul sol daal, ma sol daal, bul sol mbubb, ma sol mbubb. Loo fi jël maa ko def sama bopp. Te ku ñëw di root si, ndax li fi Sëriñ Touba mayee def du ay caaxaan, du ay fo. Dafa liggéey ba am li mu am. Comme sëñ Muntaxa bu taxawee ni bëgguma lii, nañ ko ko dindil. Amul ruq, amul palanteer, amul néeg, amul biirub saal. Foo ko mën a defee ak lu mu mën a doon ak lu mën a xew ak lu mën a am, bàyyi xel ni Yàlla kenn mënu koo nëbbu. Waaw, boo duggee ci néeg dakka sa ba sa xol seet génn taxaw ni fecc moom, kan ko koy def? Def ko kenn sa bopp koy def. Waaw, man nag, man bàjjen, man seul am naa droit ni man pose ala xef ala we ala naturel nii rek wii nii.
Mais ñun jël nañ artiste mass, jël nañ artiste muy jox leçon de morale artiste yi, te moom daa teg ay wee def xef, naan artiste yi waruñ teg wee, waruñ def xef. Ku siiw waaye xam nga ko rek, bàjjen mu neex mi.
Bàjjen ban la?
Bàjjen mi nekk Thiès. Bàjjen polygame.
Bàjjen Mooy kan?
loolu toj na réew mi.
Sophie Kaata. Sophie la.
Waaw.
Mais Sophie moom Man bu doon man la, man.
daa neex de ah. Waaw.
Man bu doon man la, côté ba mu taxawee du ma fa taxawee.
Lu tax?
Xam nga lu tax? Àdduna tubaarkal dafa yéeme. Parce que taalibey Serigne Touba la, muy taalibey Cheikh. Tey su ma demoon Tiwaawan, bu nee Tiwaawan bu fa kenn def dara, su ma ko defee rek, su ma ko defee rek, am na lu ma jéggi. Du ma ko tiitaroo, du ma ko namoo, du ma ko sagoo, ndax koo xeebal jàngoro bu dee yaa ko rey. Nanu kaf kaf la, mais dëgg nañ ko teg. Su ma demoon Tiwaawan tey, ñu ne bu leen bu fa kenn def bopp neen, su ma fa defee bopp neen rek, teggi naa war may kilifa ba ca dëkk ba. Comme Serigne Mountakha moo fi Serigne Touba moo ni nangam, yaa may dégg, Serigne Mountakha moo ni nangam, bu ñu ko kafe, bu ñu ko reetaan, nañu ko jëfe. Bu ñu paree dem ca théâtre ba kafi fo am fa sunu weccet. Mais sëñ Mountakha du wutukaayu weccet, du buzz. Xam nga lu tax? Dafa tere loo xam ne dañ ko war a bàyyi.
Yiw.
Nañu kaf li mu tere sax, Yàllaa ko jëkk a tere.
Wormaal dëkk bi, waaw.
Mais nañu warmaal dëkk bi. Ku dugg Touba nag warmaal ko, boo génne Touba defal la saf. Mais man laa wax fi ñu placé, man bu doon man du ma placé, parce que dama koy rus, parce que day mel ni tubaarkàlla la ca ginnaaw leneen la ñuy def. Mais am na loo xam ne nag ku ko def mën na laay jëkk, mais ñun bu ñu ko defee duñu jëkk.
Waaw.
Mais ma bàjjen, 3 fan yi nga xam ne sëñ Mountakha jox na ko, gisoo mu prolongé ko, def ko mu continuer, boo duggee biir Touba rek wane yiw, sellal, de telle sorte que fii nii jàmm mu fi am, aussi tamit jaamu Yàlla yu gën a mën a dagan fii ci réew Cheikh Ahmadou Bamba.
Maanaam 3 fan yi mu ko wax ma.
Waaw, Maanaam mu yegg, ñu yeggale ndigal li.
Ñu yeggali ndigal bi, woyal ko.
Woyalu ko rek.
Waaw, Touba moom loolu saf leen a wax. Xaw ma nag Dakar ak feneen fa ma dëkk, ndax man mi di wax ak yow, Touba gii ba fi duggoo ba nëgëni, ba fi duggoo ba nëgëni, li fi ne loolu laay def. Su ma génnee Dakar nag, lu ma neex mën naa ko, ndax Dakar dëkkub kenn, sunu dëkk ñun ñëpp. Mais Touba gii ma fekk borom kër gi, borom kër gi wax li mu wax, li mu wax loolu laay def.
Gis nañ ay artistes yoo xam ne sax dañoo préféré bañ a ñëw màggal si, parce que ndigal yooyu ñoom mënuñ ko ñàkk a def, parce que ñii ne leen ay complexe lañ, bu ñu maquillé wul wala bu ñu tegul ay pose dañuy ñaaw, te mënuñ ñëw màggal te duñ ñàkk a def yooyu yëpp, dañuy préféré toog Dakar.
Seen jongoma des, jongoma jara des. Waaye boo taaroo jongoma, keneen du la yóbbaale, make-up du la yóbbaale, xef du la yóbbaale, ay ongle du la yóbbaale. Soo puudaroo dem, boo puudarul dem, boo takkoo dem, boo takkul dem. Kon ki ñi mu déranger ba màggal si wunu, ah ñoon ndax seen nguru desut. Make-up teelaa ñëw màggal si, nga toog Ndakaaru make-up foofa toog màggal.
Est-ce que du artiste ngistal la ñuy ñëwee Touba, ngistal?
Kum ci doon rek, kum ci doon, man na bañ a doon ngistal, man na doon bés, parce que man maa ngi ñëw ne te du ngistal, kenn dañoo te du ngistal, mais yëfi du ngistal, gëm-gëm la. Kii nag, ki nga xamante ni li bu ko defee moo koy arrangé, da koy def, bu ko arrangé, bu ko arrangé du ko def. Mais man bàjjan laa wax, man laa wax nii ma mel nii, tubaarkalla tubaarkalla, yal na Yàlla laf cat, guddal fan, wér ko, mais nii laa mel naturel.
Bu la sëriñ bi joxoon wàccuwaay wala ndigal ne la waxtaanal ak sa nawle yi nekk seen métier bi, ngeen ni influencer nit ñi ci ndigal yi ñu koy respecté.
Xam nga lu ma leen di waxam?
Maanaam sëñ Mountakha ne la doxal loolu ba ñoom ñi nga xam ne siiw nañ, bu ñu defee askan wi dégg ko wala ñu gis ko pour ñu respecté sàttuwaayu dëkk bi.
Parce que fenn rek laa la fay, fenn rek laa la fi waxee. Léegi nee na nga ma am nga ko def am ba ni nii di nii waneen def no kooku rek tey sama xarit la, sama doomi ndey la, muy Sophie. Dañoo bokk ndey, dañoo bokk lépp. Mais loolu mu def tey jii mën na influencer xale yi ci leneen, mën na dugal ci xale yi leneen.
Te moom lu mu def ñu challenge.
Mën na indi ci xale yi leneen. Parce que mën nañu ni moo ñun yéen ñun lañu yëpp xoole kii li mu def dañu koy def. Comprendre nga? Mën na ni lii ñu def dañ koo def pour nii rek, mais xoole ko def parce que ñoom référence lañu. Tey sama musóor gii ñu bëri ngi ci toppandoo. Koo wax ma naan dama wuti musóor ñaata bi ak ñaata mètre nga mën ko 4 mètres, 5 mètres dama koy musóoroo. Tey bëri na xale yu jigéen yoo xam ne, bëri na xale yu jigéen yoo xam ne tubaarkàlla dañuy sol jiin def seen body jël musóor teg ca. Te day jongo ma, mais référence la. Pourtant mën naa def bopp neen. Lu tax mënu maa def bopp neen?
Waaw, parce que
Su ma defee bopp neen, njariñu set laa yor, njariñu raxas, mais du ma def bopp neen.
Yow cheveux naturel nga.
Parce que bëgg naa man kuy xool ci man nga xool ci bàjjen bi day musóor, damay musóoru. Mais tey bu fekkee ni maa ngi toppandoo ni bopp ne laa def, ku ma bëgg man xool ma ci la may def mu def ko, te fekk sëñ Muntaxa tere ko, yaa ngi jéggi sart ya. Te nag ku nu fekk sa kër nag, ku nu fekk sa kër nga ni bëgguma lii, bu ndoo fekkee def la ko duut la baaram, tooñ nanu la. Ku ñu fekk sa kër nga ni bëgguma ceeb, ñu toggal la ceeb, tooñ nanu la. Këru diine yëpp benn lanu, tarixa yëpp benn lanu, mais kenn ku ci nekk la nga moom jox ko nit ka mu moom. Kenn ku ne moom moom këram. Kër ajaratu Ngoy Faal gii nga ñëw te bu nee salaamaaleykum mu ni bëgguma lii rek, ku ko fi sañ a def?
Mais moom ni muy màggalee ñu ngi koy critiquer ci réseaux sociaux yi, danoo ko gisee yow?
Kan ni màggale?
Adja Ngoy mii.
Nan la nu màggale ñu koy critiquer?
Nee nañ or yi muy takk ci sëñ bi wootewu.
Ba tey defut bopp neen de ci li ma gis. Mi ngi def kolam. Ay oram moo ko moom. Mi ngi koy takk. Moom lamam mi ngi koy takk. Te ci këram la ne. Li sëriñ bi tere lépp defu ko. Ah lay or yi léegi lan la? Or yi ca kër ba ko jënd mu jox ko mu takk ko. Lan mooy problème bi?
Or yi ci màggal gi la bokk.
Ah boo ko wutal përëm ba xam përëm bokk na ci màggal gi.
Kon or yi aayul daal.
Déggoo ma, dama ne.
Garaaw.
Wutal përëm nga takk ko, da ngay xam ne ci màggal gi la bokk. Lu waaye am takk, sama wiis yi, sama wiis yi bari waaye ci màggal gi la bokk. Sama wiis yi ci màggal gi la bokk. Kan moo may def ni ma tekki sa jaaro yi? Ku may def ni ma tekki sa jaaro temps moom ko. Ku may def ni ma summi summi bi temps moom ko. Dama ni nanu jox war ma dëkk bi, nanu jox war ma dëkk bi. Kenn ku ci ne dëkk ba nga ne ak ka nga fekk fokk fonk ko. Kenn ku ci ne bëggoo ñu fekk fa nga nekk ñu ñàkk la kers wala ñu ñàkk laa teral. Kenn ku ci ne bul xeebal kenn len la mu doon. Ku ne nag la nga doon doon ko, la nga nekk nekk ko. Waaye nit ki ci li mu ne bàyyi ko ca la mu ne. Koo xeebal jàngoro bu dee yaa ko rey. Sëñ Muntaxa la ñu am, moom la ñuy tiitaroo, moom la ñuy sagoo, moom la ñuy ndamoo. Kenn gënu ñoo jongo ma.
Mais Mass daanoo, mais bul dagg, mais sa cant yi ni daanu yu rëy yi nga fa.
Kenn gënu ñoo jongo ma. Barke Serigne Touba. Waaye li sëñ Muntaxa def dañ li mu bëgg dañ koy def.
Bu daan laa wax.
Du ma daanu.
Waaw, coupé le gars yi, coupé le, coupé Coupé le.
Du ma daanu. Du ma daanu, mais dama ni ku law ak walaw kaana mu ran na raay jub, na raay jub. Sëñ Muntaxa li mu bëgg nanu ko def. Du tee kenn jongo ma. Nañ waxante dëgg.
Tëjuma. Tëjuma.